Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Seera Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pam. Mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Modou tey ñu topp kaa Sa Thiès ak Reug Reug. Verdict ba génn na, CNG jox ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès victoire bi. Gannaaw ba ñu jàppee ni moom Reug Reug def na 4 appuis ci première chute bi, ñu continuer woon, coow am ci ba deuxième chute bi, ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug daanoon ko, andi coow nag. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom, Père Khadim Samb, ci combat boobu noonu ak coow li nga xamante ne am na ci avant combat bi, face à face bi mujj bi, jour làmb ji, géew bi, xëppante gàllaaj, dóorante, puusante, yooyu yëpp fas nañ ci yéen waxtaan ak moom, ndax lu yàq làmb la wala daf bokk ci làmb. Père, dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaane ko comme d'habitude.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyu, di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sama ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di nuyu sa caméraman bi nga xam ni mooy Medoune Diouf, ngeen ànd ak sama doom bële di El Hadji Kébé, di nuyu caméramanam bi mu àndal, di nuyu Fadam 2, di nuyu sénégalais yi ak sénégalaises yëpp, di ñaanal xalif général yi ne ci biir Sénégal yëpp ak këri daara yi ak diine yi daara ak doomi daara yëpp ak sénégalais bu góor ak bu jigéen, Yàlla guddal seen fant, may leen wér. Di ndokkeel président Macky Sall, gardien de la constitution, l'homme de 25 mars sans waa ji. Bërki démb bi nu jógee ci conseil des ministres u Thiès, mu ni njeexaat foo jëlee doom delloo fa sab loxo, nu ànd ak moom dem Sédhiou, am fa 6 fan. Diggante Marsassoum, pont boobu Émile Badiane jooy na ko ba jóge fi amut. Assane Seck, ancien ministre, jooy na ko ba jóge fi amut. Président Macky Sall ni leen ki koy defar après indépendance lay ñëw jamono. Lu jiitu muy toog ci bopp réew mi, ku feebare Sédhiou, Ziguinchor lañ lay yóbbu mbaa Kolda. Mu ni su ma yëgsee mu jeex. Moo tax ma ne ko bi nga yëgsee la xel yi dal. Di ko félicité moom ak gouvernement am, di ndokkeel nag première dame, ndax góor gu baax goo gis mu def ak njàmbaar, jigéen la àndal. Dinaa la indil Ngoone Latiir mi jur Lat Joor Ngoone Latiir, digganteem ak saa xewar Soxna Mbay. Dinaa la indil Fatma Cub mi jur Birima Fatma Cub mi génn gàddaay 1809 dikk Siin ci maami dëkk ma maami Medun mii mu sancal ko ngàcc, mu yokk gàddaayam dikk dëkk bu ñuy wax Kawoon 1809, ñu jox ko Koddu Juuf, mu am ci ma Koddu Amari Ngoone la Kumba Jaariñ saa ñu delloo ci ko ne ko yaay dameel. Dinaa la indil Yaasin buubu kere bi nga xamante ni bii Maajoor Fatimi Golloñ ne na ko dañ maa jox gàllaaj goo xam ni gii dañ ma ne boo ko sangoo ci sa kaw soxna dana génn àddina, waaye di nga falu. Bi mu ko waxee Yaasin buubu daf ko ne mbaa wax goo ko samay wujj? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soo ma ko jëkkee wax kenn du ko dégg. Mu sangoo gàllaaj gi, Yaasin buubu génn àddina, waaye moo jur Biram Yaasin buubu mu moom Kajoor ak Bawol 33 at soxtaakut. Kon maa ngi ndokkeel président Macky Sall.
Njam ak njàmbaar yàgg na ci réew.
Di indi jëli Ngoone Mbeng mi nga xam ni Ngoone Mbeng mi ko jur jal moo jur Jal Jóob mi xeex ak Amari Ngoone la Kumba Jaariñ fii ci diggante bi jëm ak tubaab jalaaw. Keroog lañ rey Demba Sekk mi jur Astu Sekk, jox ko sëñ Babacar moom sëñ Mansoor borom daara ji. Ki deman quartier gaa yi jàng ba mu dikk saaw leen, ñu ne ko yaay borom daara ci Seydi Hadji Malick daara ko ndiwoon Tiwaawoon, moom Seydi Boubacar. Dinaa la indil ku ñuy wax diggante Lat Joor Ngoone Latiir rek tubaab yi, Kere bi ñu xeexee dëkk bu ñuy wax Paate Badiane ci diggante Maba Jaxu ak Kumba Géey moom sàqa ak Semu Dikki ak Semu Jimik, keroog la ñu fetal Pinet-Laprade damu épaule góosam ci Paate Badiane gi Ali Mané sama rakk ju baax ji dëkk. Ñu dugal ko ci gaal joow ko ba ko def ko ci bato bi delloo ko France. Boobu ko ñu wax Émilie Satan mooy ministre de la colonie, moo jur Satan mi ñu rey le 7 avril 1904 ci Thiès. Maa la wax loolu.
Lam def loora nag Lat Joor?
Dafa xeex ak tubaab yi looro, looro gu njëkk daf leen a dàq, looro gu mujj daf leen a dàq. Ñu ànd ak moom dikk jàcc ma koddu koddu Juuf taxaw ànd ak ñoom, mu dàq leen, ñu jël kanu yi mboob ba mboob mi bari ñu def ko ci taal kanu yi. Looloo tax boo dikkee jàtti ñax dootu fa sax.
Lay wax nga dëgg.
Kon dàq Lat Joor dàq na tubaab yi looro gu njëkk, dàq leen looro gu mujj, dàq na leen mexey gu njëkk, dàq leen mexey gu mujj, dàq na leen ci toor gay coro bajaan bi ci Sambe, dàq na leen dëkk bu ñuy wax Tukaar, dàq na leen dëkk bu ñuy wax Joyin, dàq na leen dëkk bu ñuy wax Paate Badiane diggante Ñooro Maamu Ndëri ak Paoskoto.
Le 8 mars.
Umul fuqaraa ndey way ñàkk yi ci 8 fan ci weeru mars bii ñu nekk tey, jigéeni Sénégal yépp dajaloo wone ak njàmbaar, fàttaliwaat la flamme de Nder gi nga xam ni Siidee na te yàlla moom la tubaab yi jël soppi aw làkkam, soppi jikkoom, yaakaar danañ ko nax ci xel. Siidee ne leen duma ci jóg. Kere bi ñu ko indee xumma di ko fal keroog, mag bu ñuy wax Jéeri Sarr mi jur Paate, mi jur Paate Sarr mu jur Alaaji Sarr transitaire. Tubaab yi dañoo xool Jéeri bët yi tàkk, ñu ne tax mu ne góor gi dafa wax ne kii ngeen indi du Siidee, da ngeen indi militaire jox leen ko. Tubaab bi def ne Siidee dañoo bëggan nga xool mandarga moo xam ne mën nga koo won waa Waalo ba ñu xam ne yow lañ delloo siwaat. Mu won leen benn liggéey ne leen man mii la ndaxte yàlla jur maa ànd ak tubaab bi dem dellu siwaat, waaye duñ soppi sama jikko, duñ soppi sama ngar bi. Bi nga xamante ni bii nag tubaab yi nee nañu comme Fatim Xuriyaay jam nañ jëkkëram mi ngi faju, nañ yoxoo su dem jàpp leen def leen i jaam. Jigéen ñi dajaloo ne nan dugg ci néeg bi taal ko, ku génn bàyyi fooy bu nu dee du ñëpp bàyyi fa. Loolu moo indi la flamme de Nder. Waaye Ngoone Latiir moo xeex ak naar yi dàq leen ngàngaram, ndax dañoo xeex ak baayam xëpp ko dangat tànk yi lakk muy faju. Naar yi bëgg ko yoxoosu, mu ne ko bàyyi doom ju jigéen day nuru baayam, baal ma solo ni nga daa solo, war fas fii nga doon war muy jenn waay. Keroog lañ suppi fas yu tudde ko ndéyal néeg nee bu génnee ñi fekke woon ci biir néeg bee ko nettali ci biti.
La ilaha illallah mu rëppatal.
Kon jigéen yàgg naa def ak njàmbaar. May jël ndokkeelu jigéeni Sénégal yépp teg ko ci loxol première dame du Sénégal, mu jottali ko jigéen ñi. Di féliciter président teraanga ji mu teral jigéen ñi, mu jaar nag ci sama rakk ji muy Faat Diané moom Baye Ndiol Diané ak yaa Ami Lo Guèye. Jigéen jooju nga xam ne sëñ Moustapha Basir ak Mamadou Basir ñoo ko boole woon ak Baye Ndiol ni ko di nga am lu ñëpp dégg. Dégg nañu Daam Diané ba àddina bépp dégg ko, dégg professeur Lamine Guèye rakkam ji ba ñëpp dégg ko, waaye dégg nañu barki dem Faat Diané mu ànd ak président Macky Sall, ànd ak première dame ñu tëgg junjung yi fii ci Grand Théâtre.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ndokkeel.
Loolu am na solo.
Ba ma néeg leen ba ngeen dellusiwaat.
Fi ñu del si mooy Reug Reug ak Sa Thiès ñoo waroon a bëre. Amuñu woon sensu waxtaan ak yow avant combat bi, mais comme ñoom ñaar ay njàmbaar lañ doon na njàmbaar, te booba léegi ku ci nekk yaa ngi wax ki nga doon. Reug Reug, dama bëgg nga ñëwal ma ci moom, moom ku mu doon.
Ñoom ñaar kenn ku ci nekk gemb naa sa papa.
Déggal loolu.
69 laa dikk Dakar, dikk dëkk bu dikk Caaroy 73. Papa Kan Caaroy boobu fii sib si nekk. Bandinaar yi foofu la nekk, fi ñuy wulee der yi fi la daa entraîné.
La ilaha illallah.
Maa ànd ak moom.
Ca fan?
Papa Kan Caaroy kontar Aline Fall, ànd ak moom dajeeg Baye Daouda Fall.
Ndeysaan bu
Ànd ak moom daje ak ku ñuy wax Robert Diouf. Ànd ak moom dajeeg Mbaye Guèye ñaari yoon. Ànd ak moom daje ak ku ñuy wax Boy Romark. Ànd ak moom daje ak ku ñuy wax Doudou Bakassar. Ànd ak moom daje ak ku ñuy wax Baara Ndiaye.
Moom Papa.
Maa la wax loolu.
Mais Père Khadim, balaa ngaa sori, lan moo la gën a marqué ci carrière Papa Kane?
Papa Kane carrière am li ma ci gën a marqué, bi mu dóoree Boy Romark mu daanu.
La ilaha illallah.
Dajeeg Baye Boy Bambara. Dajeeg Robert Diouf mu daanu, dóor ko mu daanu. Keroog bi nga xamante ni bii dóor na Mbaye Guèye mu daanu, ba dimanche ba dellusee dafa bàkku si fii ci stadium Iba Mar Diop. Mbaye Guèye ñawlu benn sor bu ruus dikk takkal ko Papa Kane ci main gauche bi, tudde ko presse des arènes.
La ilaha illallah. Kon mbër yàgg na nekk gar bi.
Waaw, mbër garmi la. Papa Kane nag dafa doon ak bër.
Ci kan?
Modou Kane Caaro ak Bugguma ak Mbeex ak Siini Mbay Njaay ak Caw Mbaaw ak Ousmane Mbeng Mbaaw ak Ousmane Mbeng bu Géréw.
Doon ko ci Maguette Ndiir, ñu naa ko Thérèse Ndiir, ki daa summi ku taxaw ci géew bi daan 13 nit. Baye Thérèse Ndiir, Baye Thérèse Ndiir, maa ko jëkk a interviewé, maa ko mujj a interviewé. Dafa ma ne dama daa gembu daan 13 personnes, loolu moo indi turu Thérèse Ndiir, waaye man Maguette Ndiir laa tudd.
Ñooñu la Reug Reug doon.
Ñooñu la Reug Reug doon.
Kam ko séqal ko mu doon?
Moo doon ku ñuy wax Barabara.
Dëgg loolu.
Ma daa lakkee.
Nu mu daan lakkee?
Ngemb la courant, courant cay mekk. Mankana ye mooy tàng ba soo ko jàppee ba ko. Moo doon Fodé mi nga xam ne bu ma saa war a gémbu si 9 heures lay taxaw di takk ndomba yi ba tàkkusaan, ñu tëgg, ñu jël jéngam, ñu jël jéng bi jéng ko ci tànk yi mu rénge, ñu dagg garab yi, mu jóge rii neuf jëm si arène sénégalaise, mbaa mu jëm Baye Gaynde, mbaa mu ñëw Kib Koko, mbaa mu ñëw Antoine Khouri, mbaa mu ñëw fii ñuy wax Robert Delmas.
Dëgg loolu.
Moo doon Faali Koli ma dajoon ak Balla Gaye 1.
Laa ilaaha illallah.
Moo doon Bala Balde, moo doon Faalay Balde borom gintee ka dajoon ak Faalay Balde 62 ci kanam ñetti chef d'état, muy Senghor ak Ben Bella ak Juri. Keroog sànn course la ñu bëree, Faalay boo dut ba Kasaar, ñu dem drapeau bi Robert Diouf. Keroog Senghor dafa xaw a ñeññ ndax deret séeréer jaa yëngutu.
Laa ilaaha illallah.
Ñu delloo buum ca booy booba stade Iba Mar, stade fédéral tudd booba, ay dénk la, bâtiment ama tabax amagut.
Ndeysaan.
Ñu delloo si leen. Keroog Senghor def ne soxnaam doo duma seetaani dut ba Kasaar, te xam naa ni Faalay làmb jox na ko bopp, demal yóbbu drapeau bi. Keroog Polet soxna Senghor moo indi drapeau bi. Keroog Faalay Bale dafa jàpp ci ngembal dut ba Kasaar ne gars yi mbàkkee kaake yenu leen bagage yi. Keroog daf ko boor. Naqari woon Faali Koli.
Mooy kan?
Naqari Bala Balde.
Mooy kan?
Naqari Fodé.
Mooy kan?
Naqari duubal, naqari Faalay Balde. Kooku duuba ak Postine Jaata, kooku nag dut ba, kooku nag duubal lees.
Laa ilaaha illallah.
Moo far rongooñi ku ma sa jógee ci fula du dikk.
Bi muy dugg ñëw Dakar, ni ko woowee?
Bi muy door a ñëw Dakar, njool Màkka lañ ko daan wax.
Ndax lan?
Booba tuddagul duuba lees, dafa njool te xamuñu ko.
Oh.
Ñu naa njool Màkka.
Ndeysaan.
Mu dikk daan ñépp.
Laa ilaaha illallah.
Ñu tudde ko duubal lees.
Ndax lan?
Njool na, am na fit, am na gàllaaj, ba pare bari doole, mën a bëre. Waaye nag Balla Gaye ko dàq bëre, Sa Thiès ko dàq bëre.
Waaye lamb bi démb kenn du ko.
Duubal Lees, Papa Kane jëkk a bëreeg Duubal Lees ci mbër yu mag yi, moo jëkk a bëreeg Duubal Lees Robel, moo jëkk a bëre ak Mbaye Gueye Robel Duubal Lees. Seen premier bëre, boo ko laajee reporter yu ndaw yi xamuñu ko, reporter yu mag sax am nañu ko xamul.
Fan la woon?
Stade Iba Mar Diop la ñu bëree. Ñu xeex, booba Lees mën a gudd a xeex, Papa Kane dóor ko dóor yu metti.
Ay ndeysaan.
Waaye Lees dafa amoon jom, am njàmbaar. Papa Kane fàqat ko mu sukk, Lees téye ci giño yi. Booba trois appuis amut, quatre appuis amut. Yëkkati Papa Kane ba taxaw, dóor ko ci suuf.
Kon ñoom ñaar ñëpp am na lu ñu doon ci làmb.
Ñoom ñaar ñi bëre, muy Sa Thiès ak Reug Reug, kenn ku ne da ngaa doon làmb, doon ak njàmbaar.
Su ma la déggee.
Kon la xew ca làmb ja dara bettu la ca.
Déedéet, njàmbaar a fa feeñ. Xam nga làmb, xaalis bi daa gën a bari, waaye dégâts yi sax gën naa bari, waaye nag boobu bokkut ak lii. Ndax 62 bi benn beelaa ñëwee ak juuri, ñu def feetu indépendance 4 avril, le 5 dañu ne mënunoo ñibbi suñu réew te seetaanu ñu bëri bi am Sénégal te amut ci menn réew. Senghor woo Baye Bassirou Diagne, ñu ko damaa bëgg tëggal ma combat, mu tëgg dut bakk ak Fallay. Waaye boo gisee bi combat bi amee, dama leen a jur, ndax Double Less da doon sama mag di suma xarit. Papa Kane ma bëggoon ko sama xol, mu bëgg ma.
Ndeysaan.
80 maa supporté Papa Kane 79, maa ko supporté 70 ba 81. Ma ne Manga ndax da nga bëreeg Papa Kane? Mu ni ma déedéet. Ma ne Papa Kane ndax da nga bëreeg Manga? Mu ni déedéet. Ma ne kon danaa leen boole. Ma ci laa de 81 kere bi Manga, kere bi Mor Nguer Padde Manga.
Ndeysaan.
81 ci stadium Iba Mar Diop bi bët setee la Manga war a mobilette ñëw ci man ni ma dañ maa yebal ne ma ku bëgg séeréer nga te xam nga làmb, damaa bëgg nga doon sama mag ci làmb. Mi ngi may dégg. Manga bi mu bàyyee làmb, maa ngi moom dañoo séddoo gàllaaj yi. Mi ngi may dégg di ma seetaan. Thérèse dafa indi siwo. Léeg-léeg ñu dikk ci benn njaq, ma ni ko kii joomaaye ñu ko joxoon. Ñu ñëw ci benn ndaa, ma ni ko kii Njaga Daraame bu Ndofaan moo nu ko joxoon.
Dafa lage.
Ñëw ci, dem nañu ba dikk ci wenn wuy.
Waaw.
Wuy, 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 xam ngeen wuy?
Mooy lan?
Buy garab buy.
Ma gis yetti wuy ne ko yetti wuy yii saltige bu ñu wax jaraaf laa ndebaan teew ci joyin moonu ko ci boofa mbaale moonu ko joxoon.
Ndeysaan.
Mu jël gàllaay yu ñu séddoo ko maak moom, ma di ko rendre hommage, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla. Maa nga daan na mbër ba tàyyi ñu ni jëli bi setut, mu ñëw daanaat la jëli bu gën a leer.
La ilaha illallah.
Baye Robert Diouf daan na mbër ba tàyyi ñu ni jëli bi setut, mu daan la jëli bu gën a leer. Baye Fodé Doussou ba daan na mbër ba tàyyi jëli bi setut, mu daanaat jëli bu gën a leer. Soo déggee muy mu daa xaarali photo wolof dafa bari caaxaan, da lay daan nga jóg fortaatu jël mu léegi nag bu la daanee day toog ci sa kaw te dootoo mën a jóg, ndax 250 kilos la woon ne xaarali photo.
La ilaha illallah.
Te làmb mësta ñaawe nii mu ñaawe. Làmb nag daana toj, waaye booba amateur du toj làmb, supporter du toj làmb, ndax booba amateur boo gis ci àddina day dem Sandaga samedi wala sodi jënd yére, dagg ci morso jox ko tailleur bi, dem ci uude mu defal ko dàll wu nuroo ak yére bi, mu sol ko ñëw seetaan si arène sénégalaise wala Antoine Khouri wala Baye Gaynde wala mu dem arène Maxari Caam wala mu dem dëkk ba dem Tëngéej arène Sambay Sall Caaroy wala mu dem arène Gabar Ndooy wala mu dem ainsi de suite, wala mu dem ñu ne tey Kaolack la ñu seetaane ji cette place yi di ñoom arène Thiéma. Parce que bi ñu tëjee stade Demba Diop ci contre Double Less ak Mbaye Guèye Baas Mansour Mbaye newoon sama yaram daw na, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Dañu ne dootu leen bëri fii, nu transféré wu boobu amateur Ndakaaru yépp Kaolack lañ doon dem. Dinaa la jox ñetti mbër yoo xam ni foofu la seen revanche amee ci événement boobu.
Bismillah.
Papa Kane Thiaroye foofu la revanche ak Baye Daouda Fall.
La ilaha illallah, mooy Papa Diop les deux.
Foofu la Robert bëree ak Aline ak Ousmane Ngom. Arène Thiéma. Keroog la Baye Robert Diouf bàyyi bëree.
Ndax la?
Ousmane Ngom ca Waalo la wala Mbao?
Ousmane Ngom, Ousmane Mbeng Mbaaw ak Ousmane Ngom bu Waalo bukk. Ousmane Ngom mel ni mbër la woon, Waalo daa jóge, mooy dawal otoom ba ñëw gembu toj Ndakaaru, këpp reer Ndakaaru ñibbi. Lenn ngemb ñetti dimanche la daan Mbay Géey, daan ci Moor Nger. Yàlla na Yàlla sunu borom dolli leen leer.
Yu tegaloo.
Yu tegaloo. Fii ci buntu dibiteri bi lay gaare oto bi, yor ñaari bidon ànd ak kenn dugg.
La ilaha illallah.
Est-ce que
Foofu Robert, Baye Robert Diouf, Papa Kane Thiaroye boobu ramas tubaabu joor ak Baye Daouda Fall foofa lañ ko defee.
La ilaha illallah.
Ndax Baye Daouda Fall ndaanaan la woon boo xam ne Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ci moom la ambulance jëkk a duggee stadium Iba Mar Diop génne mbër muy contre tubaabu joor.
Ndax lan?
Daf ko laaw tubaabu joor xëm.
Oh.
Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Baye Fall jooy na.
Keroog Serif jooy na jooy yu méttee métti. Ndax xam nga Baye tubaabu daf doon jàmbaar, sama xarit ba, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Am jom, am fit, am ngor.
Te ku baax ci réew mi sa xarit la.
Donc Rëg-Rëg Ak Sa Thiès seen làmb noonu la war a mel, parce que ci seeni bàyyi la woon.
ak Sa Thiès.
Ndax bàyyi Rëg-Rëg dafa doon tuut tànk di topp ci Papa Kane Thiaroye ji ko gemb muy jàkkaarloog lees. Mu doon tuut tànk ñuy gemb Papa Kane mu toog mënta yëkkati butéel, toog ci cumikaay li seetaan Papa Kane jàkkaarloo ak Papa Diop, jàkkaarloo ak Mbaye Guèye, jàkkaarloo Mbiita Ndiaye, jàkkaarloo ak Doudou Baka Sarr, jàkkaarloo ak Landing Moussa Diame, jàkkaarloo ak Robert Diouf. Nga xam ni kenn du Papa Kane Thiaroye mësta dóor mbër ñaari yoon.
Ku mës a dooroon na la.
Bu la dóoree woon na ginnaaw du mësta dóor sibile mbaa mu dóor daw bu la daan ni sibile Papa Kane du ko def.
Mais lan mooy doon place de l'arène bi?
Mbay Guèye ko ni dóor booy róomar ku mu daanu. Dóor Robert mu daanu. Booy baay booy bambara. Dóor ma ma daanu.
Yow
Man lañ tuddee Tigre de Fass, maam góor gi enfant de Dakar. Kon te yaay prince des arènes, yaay buurab làmb ji. Mbay Guèye takk croix ci loxo Papa Kane Thiaroye ci stadium Iba Mar Diop.
La ilaha illallah. Ay waay, mbër yàgg naa nekk.
Xam nga ne loolu yombul de instant bi mbër nangul ko nangul moroom mbër.
Mbay Guèye la Tigre de Fass tudde Papa Kane Thiaroye prince des arènes maay wax.
Say wax.
Léegi nag nañ dem ci combat bi, première action bi.
Combat bi fi ma xamee ni Su fekkee promoteur bi amul gàllaaj, mën naa bañ a yegg. Bi ñu waree wër fu ñu defee signature contrat, amuñu ko. Man maa leen jox fi ñu defee signature bi te àggul.
Ci wax keroog ci guddi 3 heures du matin.
Maa dem ci sama mag, sama xarit, sama géeri juddu, muy Ibrahima Khalil Fall, moom kër Samba Kane. Nga xam ni le 7 avril 1904, Jéeri Fall maamam moo rey Sotan ci Thiès, ñëw Touba Toul këram, ñu rey yaari bëy, lakk ko, mu lekk ko, moo ngi mu àndal naan naan juróomi keesi Ricqlès, jaar kër Samba Kane, jaar kër Samba Kane gi Ibrahima Khalil Fall dëkk. Waxtaan ak néegam ndeyam, waxtaan ak kër baayam, ne maa ngi dem dëkk bu ñu wax caytu, fa la sama ndey dëkk. Ñëw caytu, maa Samba saasum nijaayam ni ko xaman naa ne soo màggee yabeel jeex. Bañ la dugalee l'école, nu ngoo faa toog 3 weer, ndax da nga ne kenn du la door reegal, te élève bu ñu ko jàngalee su ma ko dañ koy door reegal. Keroog sëriñ jéeri def ko ne du ma dee fii, maa ngi jëm mbol yaama, ndax Biram Kor Ndumbe sama maam ma nga ca mbol mare ca mbol yaama, maa Samba Kor Ndumbe ma nga ca mare ca mbol yaama, damay dem mortu ji mari. Loolu moo tax jéeri le 8 avril 1904 à 17h54 lañ ko rey ci béeri Ngaraaf. Ibrahima Khalil Fall boobu nag daf ma ne lu araamut soo ma ko santee danaa ko def. Complexe bu rafet bi nekk croisement Cambérène, maa man la makan woo ni ma bàyyi mook Abdoulaye Ndiaye danoo bëgg fu ñu defee signature, am na fu ñu dem waaye nungu wunu. May leen fu ngeen dem, ñu ne ma danoo dem ci complexe bi ne Cambérène 2 ci yoon wi. Moo Ibrahima mu ni ma jox leen ko. Bi ma déparé bay dugg laa fekk yëf yi tas, ñu ne xëppante nañu ay saafara, xëppante ay garab ba signature bi tas na. Ca laa xamee ni bu sif neexut sippali du neex.
Waaye Père Khadim, sànq ba léegi da ngaa tudd arène yi, waaye dama bëgg a xam ban arène moo la gën a marqué ci sa carrière.
Arène bi ma gën a marqué ci àddina mooy arène Saawuli Gay bi nga xam ni moom lañ transfert def ko stadium ca Louga, te ma arbitré fa 1993, Forman Gueye ak Birane Koumba.
Lu tax?
95, 80, 92 lañ créé Gaston Production. 92, 93, 94 ñu tëgg drapeau Abdourahmane Sow, booy ministre de l'Intérieur, boobu mooy ministre de l'Intérieur, CNC ñëwagut. Ñu dem ba Louga, Gaston amul arbitre, ma ne ko bàyyil ma arbitré combat bi. Combat boobu moo ma gën a marqué ci arène Saawuli Gay boobu. Stadium la léegi, ñu di ko wax stade Alboury Ndiaye, maa fa arbitré Birane Koumba ak Forman. Moo tax xam nga booba Forman bari na doole, gaaw na. Birane Koumba bu téye sa tànk da koy wañ nga toog. Te booba ma jaxasoog waalo waalo yi ba yéeri bocc paaka ñaari boor, ñëw ba ci man ni ma yaay arbitré combat bi, soo juumee fii lañ lay suul.
Bàyyi. La ilaha illallah.
Gaston may seetaan boobu, Abdourahmane Sow mooy ministre de l'Intérieur, Ajaratu Aminata Mbengue Ndiaye, yàlla na ko Yàlla dolli wér, boobu mooy ministre de la Femme, mooy premier ministre de la Femme gi Aminata jëkk a doon ci nguuri Baye Abdou Diouf.
La ilaha illallah.
Stade bi fees ba nit amatul fu mu taxaw. Ma ne Gaston nañ ma wutali soufflé, ñu dem jënd li ma soufflé indil ma. Ma ne combat bi 6 heures laa koy soufflé. Jaayetuñu billet, kenn duggatut. Ministre de l'Intérieur ngi toog, gouverneur de la région, préfet, sous préfet, ministre yëpp toog. Ñu dem ba ñaari mbëri des ci géew, ma ñëw téye micro bi ne monsieur le ministre de l'Intérieur, yaa yor kaaraangeeg biir réew mi ak bitim réew mi, monsieur le gouverneur de la région, monsieur le préfet, commandant de la gendarmerie, commissaire central de Louga, amateur yi nekk ci stade bi, yéen ñëpp xool leen ma, lii may wone su amul duma validé jël. Gaston may dégg, Forman na ngi fi, maa ko arbitré, ñi demoon ñu ngi fi. Ma toog ne monsieur le ministre de l'Intérieur, ku toog ma joxe verdict, jaaxaan ni ku def nii ma joxe verdict, defee nu ni ku def nii ma joxe verdict, te dewet na ku def nii ma joxe verdict, samp sama bopp ni ku def lii ma joxe verdict.
La ilaha illallah.
Stade bi yuuxu ba mel ni génn guddi. Ma sol jean bu seere lool, sol simis manche courte, baraaye ko ba jart sama kawar gi ba mu ñuul ko.
Boobu saa baa ngi fi.
Waaw, boobu.
Boobu saa su
Jean bu seere.
Ay itam boobu bari naa doole.
Boobu saa su man la.
Am ñaan tiituma paaka ci làmb ji, tiituma jaay, tiituma fetal.
Da ngaa tuloon xanaa.
Ah oui. Ma ne leen ñu ñëw, ma ne leen soufflé leen boole moo leen di tàqale.
Loolu yàgg na ci làmb.
Për ñu léewtoo ñoom ñaar daw jëm ci làng gi. Farmaan Biraan Kumba ni coppet Farmaan mu nooju ko, ñu ànd daanu ci saako yi. Kenn ku ne daw génn tàllal loxo, ma ni nii.
Ñëw leen bëri waat. Oh. Mais war ngaa mën a former arbitre yi.
Barke Mamadou Rasulullahi, maa dàq arbitre ñi.
Match mi bi arbitre keroog làmb ji.
Dama ne arbitre buy arbitré doo wane li ngay homologué jël. Man bi may arbitré quatre appuis amut. Arbitre yi bu ñuy arbitré dañoo war a wane li nga xam ne su amee ma homologué, su amul duma homologué. Ñëpp am jàmm. Maa ngi soufflé combat bi 6 heures moins 5, combat baa ngi jeex 7 heures 20.
Combat bi yàgg na di.
Dem nañ booba amul, booba ardo amut, CNC amut, xamuñu leen. Maa gastooy ànd nommé combat yi maay arbitré.
Yoon daal amul woon moom.
Yoon amoon na, mais ngor amoon na.
Eh, dégg nga loolu.
Yoon amoon na, ngor amoon na, yoon musu fee jóg. Ngor moo yoon. Daanu nungu ne daanu naa, ngor la.
Ndeysaan.
Bàyyi ma dun xule dafa bëree ku ñu wax Jéeri Sadio.
Ca fan?
Ñu nga bëree ngaay. Bàyyi Jéeri Sadio sànni kurpeñ. Adversaire bi moytu ko, kurpeñ bi dal ci suuf, mu jóg ne daan na ma, sama loxo musta laal suuf.
La ilaha illallah.
Nañ ko jox verdict.
Loolu njom ak njàmbaar la ak ngar mi.
Bu fekkee ñoo Formaan ak Biraan Kumba, Formaan ak Biraan Kumba, ba mujj ma ne leen léegi fu waay daanu baax na. Xàll ba géew bi mat na 30 mètres. Ñoom gaa yi le dañuy songoo daanu ci biir géwél yi, kenn ku ne jóg tàllal loxo, ma ni nii. Te boobu làmb amul sax ki da nga koy seetaan ba mu jeex. Stade bi mel ni kenn waxatut, kenn noo yeetut, maa ñaari mbër yi képp, kenn du dugg ci géew bi. Fi ñu mujj, Formaan def ne coppet tànku Biraan Kumba yokk boppam.
La ilaha illallah.
Ne jëy Biraan defen dafay dem mu wëndeeloog moom dëju dëj ko. Biraan Kumba toog jóg, Formaan tàllal loxo yi, ma homologué jël.
Mais Lamine, foofu am na lu ma bëgg laaj Père Khadim Samb.
Waaw.
Père Khadim, question bii ma lay laaj lu métti waa làmb la. Dañoo gis ne saa yu làmb jeexee, dañuy dégg giir ñi di waxante wax yu ñaaw ci internet bi, te wax ju ñaaw du fay bay laa yomi déen. Te yéen ngeen fekk làmb bi démb ak làmb bi tey, te mosu leen wax ci làmb lu ñaaw.
Làmb bu njëkk dafa civilisé woon parce que làmb yëfi ngar mi la. Wax naa leen ne le dernier chef de canton de la Woyof mi ngi tudd Maam Yelli Manel Fall ci Njaaréem, moo tëggan ku ñu wax Booy Séréer ak Mbay ji Jóob le lion de Jandeer.
La ilaha illallah.
Làmb mbër. Mbërëm buur, mbërëm buur la daa doon, mbër mi buur lay doon. Ki koy tëgg buur lay doon. Géwél bi koy woy buur lay doon. Géwél bi koy tëgg buur lay doon. Amateur yi seetaan ay buur la ñuy doon, moo tax lu ñaaw kenn du ko waxante ci làmb.
Wallaay ndeysaan.
Baye Youssou Diène dafa bëre ak ku ñuy wax Modou Jenn.
Baye Youssou Diène bu Ndakaaru.
Maa la wax loolu.
Ndeysaan.
Arène Madoune Khoule fii ci kër sëñ Modou Moustapha Mbacke ci kër yi défoncé. Ñu xeex 5 heures ba 6 heures.
La ilaha illallah.
Kenn mënatu la gis kenn ku ne dañ la muur yóbbu. Baye Youssou Diène xëy pharmacie Guigon.
Waaw.
Ne leen li ma dal lu koy faj, ñu di indil ko garab yi war a faj gaañu gaañu yi, tétanos, lii tax bët yi mën a gis, mu ne def leen ko ñaari mbuus.
Ndax lan?
Ñu ne ko lu tax? Mu ni ki ma doon bëreel nii ma def laa ko def.
Oh.
Ñu def ñaari sachet. Baye Youssou Diène fay dugg car rapide ndondi wàcc Thiaroye sur Mer, ñëw ne booy bàyyi mut jenn sa boso ngi nii, sama boso ngi nii. Mut jenn jooy caaroy rey ay xar ñu yendoo feetu.
Ndeysaan.
Lamb Sa Thiès ak Reug Reug na mu demee, ndax xam nga ci mbetteel?
Xam nga mbett mi ma ci am mooy mbett mi ma ci am
Loo xam ne
mooy Reug Reug li mu bëree.
Da koo teg ci yoon wala teg ko ci yoon?
Xam nga Reug Reug ndaanaan la parce que Reug Reug maa ëpp lu ma ko seetaan ci àddina.
Maa ko topp ci mbappat yi, maay dem Fatick, muy jël drapeau Cheikh Kanté, drapeau Matar Ba, lu ne teg nañ ko ba nekk champion d'Afrique. Mais cong mi mu song dafa dajeeg ndaanaan nag, parce que cong ma ba muy song moom ci boppam songut, parce que songu dëgg-dëgg soo ko defee, parce que mbër moo gis muy song diggante sewi ak sonu cong moom mën naa def kat appi, mën naa defeenu. Ibou Nafa ak Birane Koumba bu ñuy songu ca kiwis la ñuy songu dëj la, ndax kiwis moo jigéen ndigg, te saa bu ñu laalee kiwis bi, kiwis bi saa bu ñu ci téye rek, kiwis ci ndigg la sës, moo tax saa bu ñu ci téyee da ngay toog.
Ca kiwis ba la ko Boy Niang songo.
Parce que moo tax bi mu nee coppet tànku Sa Thiès, Sa Thiès daf ko yéeg ràcc.
Dégg loolu.
Ba pare téye ci giño yi.
Gis naa fa ay rotation.
Waaw.
Kooku yi baax bëri.
Xam nga Reug Reug bëri na lu rëy keroog, dafa dajeeg ndaanaan rek. Xoolal Reug Reug bi mu nee coppet sa tànku Sa Thiès, Sa Thiès bàyyi kook tànk bi déglu ko mu yëngu, Reug Reug wàcc def demi flexion pour bëgg ko bët. Sa Thiès dafa yokk boppam topp ko, daf ko topp. Su taxawan Reug Reug da koy daan, mais Sa Thiès daf ko topp ak soo bala topp. Loo tax ba Reug Reug di bëttee ci flanc yi fekku ko fa.
Dafa jargandaloo moom.
Dafa jargandaloog moom, delloo si ko ci kanamam.
La ilaha.
Loolu mooy indi quatre appuis.
Kon Reug Reug am na lu mu wane ci Sa Thiès.
Am na lu mu ci wone.
Ci ndaanaanam.
Ah, Reug Reug wane na ndaanaan Sa Thiès, waaye su ma ko gemban di ko indi du ma ko bëree la loolu.
Loo koy bëri loo?
Da ngay jël sa temps. Làmb saa boo ci bañee daw, Fall daf ma waxoon ni ma saa boo bañee daw ci làmb sa jël mën naa ñaaw. Ni ma làmb dafa am daw.
Dégg loolu.
Baraw. Dafa am bandoone. Dafa am jël. Dafa am njaax. Gis nga diggante Robert Baye Robert Diouf ak Mbaye Guèye, dañu leen a nommé ñu war a bëree.
Fan?
Stade Assane Diouf mooy ramas ba, parce que le 2 février 69 la ko Mbaye Guèye dóor mu daanu. Ñu ramas Assane Diouf, Mbaye Guèye naagu ci biir combat bi. Faal xool bëti Mbaye Guèye ci entraînement yi, ñu gemboo Pikine ñëw ba tolloog Seydou Fall fëgg, ñu ne lu xew, mu ne nañ ma may ñu taxaw, mu wàcc. Booy làmb ne ko: "Père Fall, lu tax nga wàcc?" Mu ni: "Babacar dafa bëgg a jël bëri bi tey jël duma yi."
Kon lamb kenn du jël lépp.
Ne bés dañ koy séddoo, ne tey day jël bëri bi jël duma yi, moo tax ma bëgguma fekke fu ko Robert daane.
La ilaha illallah.
Keroog stade Assane Diouf la ñu bëree.
Ndeysaan.
Keroog la Robert daan Mbaye Guèye.
Ndeysaan.
Jël bu leer naññ.
Macha Allah.
Moo tax diggante Sa Thiès ak Reug Reug dañu di ay bërekat. Kii dafay bërekati loxo, kii di bërekati tànk. Kii bëree loxo nag, bu fekkee ñi ko indi xamuñu bërekati tànk, duñ ko ne defal lii. Sa Thiès buy Reug Reug, su ma ko indi woon dama ko naa bul song Sa Thiès ci tànk, jàppal ci géño yi. Fall def ne da ngay jàpp dóor a bëre, da ngay dóor, da ngay jàpp dóor a bëre, jàpp dóor a dóor, mais dafa bëri te jàppul.
Loolu am na solo. Loolu am na solo.
Sa Thiès nag, képp kuy jël tànkam ak koo mën a doon ci àddina, sa jël mën naa ñaaw. Dafa mën a bëre.
Ndax lan?
Dafa mën a bëre te du tiit ci biir ci action.
Foo ko mënti egg day bëri.
Foo ko mën a yegg ci àddina mu bëre.
Da la dégg lamb.
Foo egg Sa Thiès ci àddina ci làmb mu bëre.
La ilaha illallah.
Xanaa xamuloo ne Sa Thiès ak Balla ñoo dàq bëri Double Less. Double Less ñaari feem la amoon ci bëre. Carrière am lépp, bëreem yépp ci àddina ba mu jeexal gaa yi ba gaa yi jeex tàkk, mu nekk champion d'Afrique plusieurs fois, ci ñaari feem la masa daan. Da ngay def ba ñett mu góor la téye la, parce que moo la ëppoon doole, sut la téye say gi ñëw ba mu dugal mu taw la ci dënn bi, yëkkati la ba nga jóg, mu kott la yéeg la nga jaaxaan.
Daan tëruwaate kon.
Waaw, daf lay tëru mbaa nga ni ba ñett mu remis la nga toog.
Macha Allah.
Loolu la jeexale gaa yi.
Loolu am na solo père, mais dafa am combat bu taxaw, combat royal.
Mais bala ñoo ñëw ci combat royal bi.
Waaw.
Arbitre bi ci boppam.
Waaw.
Na woo rajo yeeg site yépp.
Macca Macca la tudd.
Xam nga man arbitre yi xamatuma leen.
Koo koy Macca.
Arbitre bi na woo rajo yi, Woo télé yi, woo journal yi, ba balu Reug Reug àq, balu Sa Thiès àq, balu CNG àq, balu Sénégalais yépp àq, balu amateur yi àq, bañ jéggal ko mu door a toog am jàmm. Ndax li xew ci làmb ji lépp moo ko indi. Wax naa ko le jour du combat, wax naa ko le lendemain du combat.
Erreur bi moom.
Lépp arbitre bi, parce que dama ne am nga ay juge, su action amee mbër mii bëre daw na ne la daan naa bay dem. Léegi bala nga leen a woowaat ne bëri leen, doo taxaw xool li xew.
Mais est-ce que mbër bi war a àtte boppam, père? Te yow yaa ko wax sànq nga ne coup de soufflet moo leen di boole, moo leen di tàqale.
Mbër bi du àtte boppam.
Mais mbër bi moo daw def nii, juge yi dugguñu.
Xam nga arbitre nit rek la. Juge yi liñ leen fii doyee mooy sumbul bañee lambay nungu. Arbitre bi mënta gis gauche, gis droite, gis bëj gànnaar, ba gis penku, gis ba siin. Léegi su fekkente ni quatre appuis yi am na, yow nga jàpp ni trois appuis am, bala ngaa suulewaat wool say juge ne lu xew.
Mais problème mooy àtte moo amagul, moo amul bay woote di amaat.
Ah kay.
Sa Thiès moo bàyyi rek mun leen nii bëre bëre bëre.
Xam nga loolu, xam nga tey li ma lay wax ne la na balu Sénégalais yi àq. Li Sa Thiès waxan, journaliste yi wax ko, nit ñi wax ko, loolu am quatre appuis am. Bu fekkee da ngay arbitrer, parce que dama ne feek arbitre yaa ngi xool ki ñu jekku, duñ joxe verdict bu wér. Bi may arbitrer du ma xool ki ñu jekku, ki jekku laay xool fu mu mujj, fu muy mujj. Ki ñu ne cas jël ko, ki ñu jekku ngay xool, bul xool ki ko jekku. Dama juum foofu. Ki ñu jekku moom ngay xool, bul xool ki ñu jekku.
Xool ki jekk.
Waaw, parce que xam nga quatre appuis bi am na temps mort. Attention, du ñaaf ñàppet de. Am na.
Yàgg nañ fa.
Am yàgg nañu fa yàgg goo xam ni bu fekkee ay juge am def nañ seen liggéey, parce que juge yi bu fekkee quatre appuis bi leer na ci penku mbaa mu leer ci sow, moom ci boppam ay juge am war nañ koo dimbale ne ko taxawal, daw ñëw ko taxawal. Mais dafa mel ni ku gëlëm. Xam nga arbitre da ngay dal, am sérénité.
Waaw.
Kon li nga doon wax, Lamine, li nga wax dëgg la, ndax arbitre bi kon Daa war na woo ñaari ñi nga.
Dal. Ñaari juge am. Xam nga comme ki nga àtte nee na daan na, dofut. Kii bëre bu la nee daan naa bay daw, ndax am na ay reporter yu ni Sa Thiès daan na Reug Reug. Yow wax nga ko. Yow mii, parce que lamb ji ci yow laa ko seetaane. Dama jënd 11 500 laa jënd, xaw ma 12 500. Ci yow laa ko seetaane. Yéen ñi nekkoon doon reporter ci lutte bi yëpp, da ngeen ne Sa Thiès daan na, quatre appuis, quatre appuis, quatre appuis.
Ah, parce que gisoon nañ quatre appuis ñun.
Looloo tax nag si lu muy jariñ fa dem posté naa la question si lu ñuy jariñ léegi.
Pour superviser li nga xam ne nii arbitre bi nga xam ne moo nekk ci terrain bi lu mu gisul.
Lu mu gisul.
Ngeen mën ko jàppale ci loolu.
Loolu nag bu fekkente ni arbitre bi laaju ko ñi mu àndal, du ko mën a gis.
Dëgg la.
Si dañ leen fee teg pour nga xool, parce que dañ xam ne nit penku rek la mën a xool, mbaa sow rek la mën a xool, wala bëj saalum la xool, wala bëj gànnaar. Ñu ne ko danañ la wutal ñetti xeble. Léegi nag man dolli naa CNG benn bu ñu ko bu leen neexee nañ def, bu leen naqar nañ bàyyi. Ñetti arbitre yi nañu def chaque combat, nañu defar décret yi bu gaaw dugal ko ci CNG bi. Chaque combat ñu tànn benn ancien lutteur bu honnête mu ñeenteel leen.
Ndax lan lu tax loolu?
Mais père, ancien lutteur, est-ce que mën nañu arbitrer?
Mais ñi arbitré, est-ce que fu ñu jàngee arbitre dañoo bëri. Man damaa bëri moo tax ma mën a arbitrer. Man damaa bëri. Man ñi créé écurie Mermoz Kayre bii sama rakk ju baax ji.
Sama xel dem na ci Kamal Sénégal.
Kayre maa ko jëkk a jox sér te ko takkal mu takk ma di ko may benn ci Sumbujun di ko daan. Mi ngi may dégg. May ñaan jéen Kayre, yàlla na ko yàlla may mu doon roi des arènes, ndax kooku maay bàyyam. Dama lay wax ne la, wax naa la ne la.
Yaa ngi arbitre yi.
Jàngu tari mënta nekk.
Ndeysaan.
Làmb bokkut ak football. D'accord naa ñi jàng ay professeur physique, manque de professeur physique la bi mu koy doon, ñii doonuñu ko. Lu tax defuñu ko arbitre wala ñu ne ko kaay di superviser?
Moustapha Guèye mën na ko, Fadam 2000 mën na ko, Balla Beye numéro 2 mën na ko, Boy Kayre mën na ko, Sallo mën na ko, Mbay Diouf mën na ko.
Saliou Lo.
Ñëpp rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw, ñoom ci jaar.
Ibou Nafa mën na ko. Yaa ngi dégg? Eumeu Sène mën na ko. Ñoo ñëpp mën nañu arbitrer. Nañu ko ci dolli pour lii jeex, parce que lii xew bërki démb, ndax li ma ne tooñ na Reug Reug, tooñ na Sa Thiès. Sa Thiès mi ñu jox tey jël keroog ay bokkam réeruñu, te doom deret la. Keroog ndeyam am na lu ko metti lool. Ay supporteram fanaanee jooy ba bët set. Maa xam làmb kere bi moo ngeen maa ngi part de 81 réeruma. Damaa xool stadium Iba Mar Diop mu mel ni sama kër laa nekk. Ma xool Tilène mu mel ni stade Iba Mar Diop laa nekk. Ma xool Grand Yoff mel ni stade Iba Mar Diop laa nekk. Ma dem tëddi nelaw 48 heures daanaka. Supporter dafa metti, làmb dafa metti. Fadam 2000 xam na ne làmb dafa metti, làmb dafa metti.
Benn question bi rek laa ko.
Léegi Sa Thiès mi nga xam ni dimanche ci ngoon reerut, ay bokkam reeruñu. Reug Reug tey jii ay bokkam duñu reer, ndax dañu yor teraanga ba indi ko sa kër, ñu gis ko, ñu la delloosi ko.
Mais Père Khadim, mënuñoo ñëw ba fii ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug ca xeetu gàllaaj dafa am, ndax gis naa fa joxu dugub ya, gis fa soor ya, gis fa ser ya.
Sayu mat.
Gis naa fa ay sayu mat, gis fa ñu tëj xible yi, xible bu nekk ñu leen perkaal teg fa lu ne ñu indi ko ci làmb ji. Keroog dama ne fii nag la Père Khadim Samb nag waroon na ñëw daal.
Matt moomu ñu ngi ko taxane ci ay armel.
Sayu mat bi.
Waaw.
Mat yi sew la de.
Ci ay armel lañ ko taxane.
Wallaay wallaay, kenn weddiwu ko.
Dugub jooju
Dugub bi sunu sa.
Ba ñu ko góobee laalul suuf, dañ koy góob. Loolu la ñuy wax wattaj, dañ koy góob. Bu fekkee daa nga dem ci suma dëkki maam, suma maami séréer yi, danañu góob dugub. Booba jamono bu jiw wi dañuy gis garab gi ne ci digg kër gi, ñu bu ñu ko góobee ca tool ba, bu ñu ko indee du laal suuf, dañ koy aj ca garab ga takk ko fa. Moom la ñuy def déwén aw jiw mu doon ay sibaar. Loolu la ñuy wax sibaar. Loolu mu yoroon sibaar la tudd, sibaar ab dugub. Kooka bu fekkente ni fa mu war a jóge la jóge, dañ ko ajjee ci gaaw garab, yenu ko ba indi ko ci stade arène nationale.
Ndeysaan.
Indi nañu gàllaaj ñoom ñaar ñépp, waaye bi ñuy bëree gàllaaj jàpput kenn.
Ndeysaan.
Dugub boobu noonu pour takk la wala pour tekki?
Dugub, xam nga ñaari ndam yi am sax, sarax ñu def dernier moment ko indi.
Dëgg la.
Ndax ndamal Reug Reug am na sëriñam bu ko gis, waaye sarax bi la xamutan. Sa Thiès boo ko laajee wala nga laaj Balla Gaye, am nañu ko génne sarax diggante fi arbitre bi war a souffler mu des 15 minutes wala 20 minutes.
Te lii dëgg li nga wax, Père Khadim, bi bi tuur Sa Thiès daa génn stade bi.
Maa la wax loolu du deñ.
Ñëwal ma ci combat royal bi.
Combat royal bi mooy Modou Lo ak Boy Niang. Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Boobu combat
Ay tàmbala sa ji.
Ñoom ñaar ñaari xali ndéef la ñu bi bii togg añ, bi togg reer.
La ilaha illallah.
Faal nag daf ma wax ni ma làmb du ak maas dabante la. Maa la wax loolu.
Cey Père Khadim.
Boy Niang.